Làpp woos gu ëpp moo ko tax a des gannaaw. Mu sàkku ndigal ci borom, muy soxna sosi, muy Umm Ma'bad, ni ko ndax mën naa ko rat? Mu ne ko lii bu ci dara nekkoon ci soow ñu rattal ko suñu bopp de. Mu ngi noonu rattal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laalee, mu daal di joox akum soow ci barkeb, ci kàttanu Yàlla ak barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di jox leen ñoom ñëpp ñu naan, mu doog a naan. Yonent bi mi ngi àgg Madina ci bisu altine di 12 fan ci Rabiul Awwal. Daal di fay ci béréb bu ñuy wax Quba la wàcc, daal di sos jàkka jooji muy jàkka Quba la fa jëkk taxawal. Am na fa 22 fan, 20 guddi ak ñaar, door a jóge Quba nag jëm Madina. Ci yoon wi jullig àjjuma fekk ko fi, mu julli ko mook ñu àndaloon ci ay jullit. Noonu mooy kon julli googu yi ñu julli ci diggante Quba ak Madina mooy ajjuma ji ñu jëkk julli ci diine. Yonent bi war daal di jëm Madina. Ba mu demee ba jub ko, ay jabar yu bokk ci Bani Najjaar génn di tëgg di wax ni: nahnu jawaarin min bani Najjaari, yaa habaza Muhammadun min jaari, yaa habaza Muhammadun min jaari. Noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na 10 at ci Madina. 10 at yooyu, at mu ci ne ak xew-xew ya fa am, mun la ko borom barsan ji tënke. At mi mu jëkk mi ci la Yonent bi tabax jàkk ja, defar ci këram. Ci at mu jëkk moom yi ci lañ farataal jihaad. Ci at moom yi Yonent bi yónni na ci ay kuréel ngir ñu xeexi. Buñ ne sariya mooy mbooloo mu Yonent bi yebal te demut. Buñ ne xaswa mooy mbooloo moo xam ne Yonent bi da leen arme boo xam ne Yonent bi daf ca ànd bi ñuy dem. Kon def na lu mat 20 xaswa ak juróom, saraya yi mat na 40 ak nangam. Yonent bi foofu da doon yebale ay saraya ñuy dem, te mooy mbooloo muy xare ji. Ci biir weeru koor ci la yebal Hamza, mu doon dogale ji ab jëggub Xuraysin boo xam ni ñu ngi jóge woon Saam, wala ñu jëm, wala ñu jóge Màkka jëm Saam, mu boole ko ak 30 ci nit ci muhaajiroon yi. Loolu ci weeru koor la ci at mu jëkk mi. Sawaal ci at mu jëkk moom, muy atum gàddaay gi, ci la Yonent bi yebal Ubaydatu bnul Xaaris, boole ko 60 nit ñuy dem ca Bani Rabix, Batnu Rabix, ak mu yebal Saad ibn Abi Waqaas ca Xaz, ca Xirraan, mu boole ko 20 nit ñuy dogale ji ba tey jëggub Xuraysin. Foofu ci weer woowu ci la xaswatul Abwa amee. Abwa nag ab dëkk la bu nekk ci diggante Makka ak Madina. Ci at moom yi muy at mu njëkk ba tey ci lañ tàmbulee noddal julli yi juróom. Ci at moom yi ci lañ defe julli teew muy ñeenti rakka, te bu jëkk ñaari rakka la woon. Ci at moom yi ci la Abdullahi Ibnu Salaam jébbulo, bokkoon ci boroom xam-xam yahudi. At moom yi ci la ñi ca faatu ci ñi toppoon yonent bi, Usmaan Ibnu Maz'un ci la faatu, te muy mbokkam moom nàmpaaleeloon, ñu denc ko ca Baqiya. Ci at moom ci la Asaad Ibnu Zarara ga faatu, ci Bani Najaar la bokk. Ci at moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jullee ku ñuy wax Barra, gannaaw bu mu faatoo ba mat weer mu jullee ko julleeg néew. Ci at moomu ci la yonent bi bokkee boole diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi, kenn ku ci ne mu boole ko kenn ne ko na doon sa mbokk, na ngeen bokk lépp. Atum ñaareel mi ci lañ soppi xibla, mu jóge ci wàllu Baytul Maqdis gañ daan jublu jëm ci Kaaba ga, gannaaw bu ñu jullee 10 weer ak juróom benn di jëm ca Baytul Maqdis la Yàlla wëlbati xiblab jullit yi mu jëm ci Kaaba gi. Ci at moom yi muy atum ñaareel moom yi ci lañ farataal koor, ci lañ farataal asaka, ci la xare Badar bu mag bi am, ci lañ asakaal muurum koor, ci la yonente bi jullee ñaari julli iid muy Korite ak Tabaski, te.
Tabaski ñaari kooy yu mag, mel ni mu yéene ci boppam, mu ci des mu yéene ko aw xeetam. Ci at moom yi, muy atum ñaareel mi, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo ak soxnaam su suñuy wax Aïcha, fekk ñu dañ ko may muy gone ko tuuti. Ci atum ñaareel moom ci gàddaay gi ci la tàbbee ci néegam. Ci at moom yi ci la Ruqayya doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu. At moom yi ci la xaswatu Buwaat am ak Zel Ushayra ak Bani Qaynuqa ak xaswatu Sawiq. Ci at moom yi ci lañ may soxna Fatima, ci lañ ko may Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Lépp ay xew-xew la yu am ci atum ñaareel mi. Atum ñetteel mi ci gàddaay gi, at moomu ci la Xasan ibnu Ali juddu. At moomu ci la xaswatu Uhud amee, xaswatu Hamraul Asad ci la amee, xaswatul Ghatafan ci la amee. Ma wax ni at moom yi ci la Xasan ibnu Ali juddu, ci la xaswatu Uhud amee, ci la Hamraul Asad amee, Ghatafan ci lañ araamal sàngara, ci la yonente bi dencee soxnaam suñuy wax Xafsa ak Zeynab bintu Xusayma al-Hilaliya, ci la may Usmaan Ummu Kalsoom ginnaaw bu Ruqiya faatu. Atum ñeenteel mi, ci at moomu ci la xaswatu Bani Nadir amee ak Daatu Riqa ci la amee, xaswatu Badr al uxra ci la amee, al axira ci la amee, ci la Zeynab al Hilaliya soxna si yonente bi soosu faatu. Ci at moomu ci la yonente bi denc Ummu Salama. At moomu ci la ayatu tayammum wàcce ak jamit ñaari yahud yi njaaloo woon. Ci lañ wàññee julli tukki. At moomu ci la Xuseynu ibnu Ali juddu. Kon mel na ni Xasan mi ngi juddu ci atum ñetteel mi, waaye ci atum ñeenteel mi ci la Xuseynu juddu. Atum juróomeel mi ci la xaswat Dawmatul Jandal am, xaswat Muraysi, alxandaq, Bani Qurayza. Ci at moom mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dence Zeynab bintu Jahs ak Juwayriya bintul Xaaris ak ku ñuy wax Rayxaana. At moom ci la ayatul xijaab wàcce ak yeneen xew-xew. Atum juróom benneel bi ci la xaswatu Bani Lihyaan amee, ci la al xaswatul Gaaba amee, xaswatul Xudaybiya ci la amee, ci la jullit yi nekke woon 1400 jaayante ak yonente bi ca ron garab ga, bayaatu ridwaan. Atum juróom-ñaareel mi ci la xaswatu Xaybar amee, ci la Xaalid ibnu Walid jëblu, Usmaan ibnu Talha ci la jëblu ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Hurayra ak Imran ibnu Husayn. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc Maymuna bintul Xaaris ak Safiya bintu Huyay ak Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. At moom ci la ko baxlaam bi ñuy wax dul dul dikkale ci la ci jot ak Maariyatul Xibtiya. At moom ci la yónnee ci buur yi, ci la jëlee tampon di tampon lettre yi muy bind, ci lañu araamal mbaami kër yi, ci la xumratul qadaa amee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi ànd ak 2000 nit, jële ci Madina 60 gileem, loj leen, sax ci Màkk 3 fan, dal di dellu. Atum juróom-ñetteel mi ci la fatxu Makka amee, xaswatu Xunayn ak Taif. Ci la yonente bi jële wute ab mimbar di ci xutba, te bu lu jiit loolu mi ngi daan xutba rek ci wetu ak tàndarma ci jàkk ji, bañ liggéeyal ko mimbar boobu. Ci at moomu ci la Sawda maye bisam Aïcha, ci la Ibrahima ibnu Nabi juddoo. At moomu ci la doom ji ñuy wax Zeynab Fato ak yeneen xew-xew. Atum juróom-ñeenteel mi, at moomu ci la Aboubacar aj ànd ak nit ñi, ànd ak 300 nit, ànd ak 300 nit, waaye ak juróom ak lu mat 20 gileem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la digale Aliyun mu jàng suratu Baraa ci jamonoy aj, ak it digal ko it ni ko na déclaré ni bu kenn raflee ci diwar Kaaba gi ginnaaw si tayit, ginnaaw at mii it bu fi benn yéefar aj seeti. Ci at moomu ci la xaswa Tabuk amee, ci lañ màbbu masjidu Diraar, ci la délégation yi fàqe di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam toftaloo, ci la Najaasi faatoo, yonente bi jullee ko, ci la doomam ji ñu wax Ummu Kalsum faatoo. Atum fukkeel mi ci la xaajatul wadaa amee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge Madina bisu alxames ci weeru sul qiada, ànd ak 40,000 nit mbaa 70 mbaa sax 100,000, ay nettali yu wuute la. Mu taxaw Arafaat ci bisu aljumaa. Ci bis boobu yi ci la aaya bi wàcce: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Yonente bi ajut genn aj gudul googu, waaye jëkk nubuwa gi ajoon na ay xaj, waaye aj gim aj ci islaam daal mooy xaj googi képp la ma sa aj ci islaam. Jëkk nubuwa gi nag ajoon na. Ginnaaw bu mu gàddaayee it umra na ñeenti umra, umratul qada ak benn umra goo xam ne mi ngi ko armale ci Ji'irraana, ak umra goo xam ne moo ko ajam googu ñoo ànd, ak umratul Hudaybiya. Ci at moomu ci la Jarir al-Bajali jëblu, ci la doom ji ñuy wax Ibrahima faatu ci Minan, wala jëkk faatu Ibrahima 3 fan ci la aay, ci la saar wi wàcc, muy iza jaa nasrullah. Bi yonte bi dellu Madina nag, ci la des desitu sil hijja ak muharram ak safar. Bisu àllarba ji mujj ci weeru safar, ci ñu di ko wax fii àllarbay kare, ci la ko tawat ji daaneel alayhi salaatu wasalaam, muy aw métit sibru ak bopp bi metti dikkal ko. Mu junj junj gu leer ci xilaaf ak Abu Bakar radiallahu anhu, ngir dafa digle ni na jiite julli. Noonu Abu Bakar kon jiite na leen 14 julli. Soxna yi it digal yonente bi mujj ni ko seetal ni ko mën ngaa toog ni Aïcha ñu di la fa ragale, ngir mel na ne foofu la gënoon a taamu. Mu tàbbi nekk Aïcha bisu altine, mi ngi faatu it bisu altine. Bi bis bi dellusee une semaine la fa am, bi bis bi dellusee mu faatu ci yoor yooru altine, comme waxtu wam fa dugg, wam dugg si woon Madina bi muy gàddaay, waxtu woowu ci la wujji boroom sallallahu alayhi wa sallam. Muy bisu altine di 12 fan ci weer rabiul awal di atum 11 ci gàddaay gi, ñu denc ko bisu àllarba. Mu mel ni diir tawat ji mi ngi toll ci 13 fan, mu am ci ay at 63. Ña ko doon waajal mooy Aliyu ibnu Abi Talib ak al Fadl ibnu al Fadl ak Ibnu Abbas ak Usama ibnu Zayd. Ndox mi Usaama moo leen doon jot ndox mi. Shaqran ak al Abbas taxaw, ñu sànge ko ñetti mbalaan yu weex moo xam ni mbubb amu ca, tubéy bokku ca, kaala bokku ca. Ñu julli ko, jullee ko kenn par kenn, ku ñëw rek jullee daal dem sa yoon. Ñu denc ko ci béréb bi ñu ko daan lalal jëkk. Ginnaaw buñ gasee bàmmeel bi it dañ ko lalal benn mbalaan bu xonq bu mu daan yor, bu mu daan muuroo di ko sàngoo. Moom moo digle woon ni nañ ko laltaayal, denca, teg ko ci kawam, denc ko. Noonu lañ teg ci kaw juróom-ñaari birig sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon moom la Barsa nett li ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu noppee nag mu indi jikko yonente bi. Mun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a mat ci nit ñi ci bind ak ci jikko, ndax jëmmu ju set wecc, mat sëkk ak melo yu kawe, ndax dafa doon ko digg doomu ab taxawaay, gàttul guddul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeesul ñuul, dafa nekkoon ku xees xeesaay bu jaxasoo ak bu xonqaay. Yonente bi ko waa yaatu woon ay bët la. Yonente bi dafa meloon ni ku tusngalu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku gudd ay mbari bët la. Yonente bi ñaari yéen yu sew la yor. Yonente bi dafa amoon lu mel ni sàkkal yàlla ba ñuy dafa sore. Yonente bi ku yaatu woon gémmiñ la, rafet la ko. Yonente bi dafa yaatu ab jë, doon ku rattax ay lex. Yonente bi boo bakkan bi dafa mel ni lu mel ni ay màndarga moo ci nekk. Yonente bi doon ku rafet sukk bakkan, doon ko munuural bakkan. Yonente bi ku sore la diggante ñaari mbagg. Yonente bi ku tàlli tenq la. Yonente bi ku rëy ay ab yax, rëy ay yax. Karadis bu ñu ko waxee mooy boppi yax yi. Yonente bi ku néew ndawalu tëstan la, yàpp tëstan. Yonente bi ku fatte ab sikkim loon, doonoon ku rëy bopp. Yonente bi kawar gi dafa ñëw ba toll ci catul nopp bi, fii nga xam ne fi lañuy takk ab jaaro, foofu la kawar gi agsi woon. Yonente bi diggante ñaari ndoddam xaatamu nuboo di ca nekk.
Yonente bi ak leer moo ko matal sëkk. Yonente bi aw ñaqam day mel ni wursu loolu. Yonente bi aw ñaqam moo gën a teey misk. Yonente bi buy dox, dox bu dëgër lay dox ba mel ni dafay wàcce ci aw tund. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan saafaanteeg nit, day saafaanteeg loxoom jox ko itte ju mat sëkk. Yonente bi ku mas a saafanteel xet gu neex ki mu daan xeeñ sa bis bépp, xet googu da foo jaar mu xeeñ nit ñi. Yonente bi saa bu masaan yëkkati loxoom teg ko ci bopp xale, dees na ko xàmmee ci biir xale yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko doon melal dafa wax ni mësumaa gis jëkk ma koy gis, mësumaa gis ginnaaw bu ma ko gisee ku mel ni moom. Yonente bi jikko yi mu jikko woon, dafa nekkoon ku bari kersa, nekkoon ku toroxlu. Yonente bi ba ci dalli boppam moo ko daan daax. Yonente bi di daan ñawal boppam boobu di ko dabb daax. Yonente bi moo daan rattal boppam ab gàtt. Yonente bi da daan dox ànd ak ay waa këram ci liggéey ya ñuy liggéey. Yonente bi dañ koy fekk muy bale, dañ ko fekk mu jàppale ñuy dëkk ndawal, dañ ko fekk muy dëbbu. Yonente bi lu ne rek di ko daan def, di ko ànd ak njabootu boppam googu muy jigéen ñi boppam. Yonente bi di ko bëggoon way ñàkk yi la, fuqaraa yi ak masaakin yi, di toog ak ñoom. Yonente bi ñooñu ku ci masaan tawat dalay seeti. Yonente bi ku ci masaan wopp mu seeti la, ku ci masaan faatu mu topp la. Yonente bi du xeeb mukk ak faqiir. Yonente bi ngant lu nit am daf ko koy nangul. Yonente bi mës sa jaakaarlu nit mukk wax ko lu ko naqari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dox ànd ak jigéen ji ñàkk, di ànd ak jaam, te du ragal ab buur. Yonente bi saa bu meree Yàlla ko merloo. Yonente bi saa bu gërëmee rek lu Yàlla gërëm moo tax muy gërëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masaan ànd ak àndoom, da leen di jiital topp seen ginnaaw, di wax ni bàyyi leen sama gannaaw ak malaayika yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana war gileem, daana war fas, di war baxla, di war mbaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana takk biiram ngirub xiif, ay doj la ci daan takk ngirub xiif, te fekk ne booba jox nañ ko sax cay bi magasin yi suuf yépp jox nañ ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doj yi sàkku nañu ci moom mu soppi leen or mu gàntal. Yonente bi ku néewoon ay neen la, kum masaan dajeel moo lay jëkka nuyu. Yonente bi daan guddal ak julleem di gàttal xutbay ajuma yi. Yonente bi ni mu fonkee faqiir gi noonu la fonkee borom teraanga yi, da leen di teral, jox leen seen wàccuwaay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day kaf, waaye biir kaf gi nag du ci wax lu dul dëgg gu Yàlla ak yoon gu Yàlla gërëm. Foofu yi la siira barsan jeexe. Li des ca téere ba nag ak ñaan la, ak toroxlu, ak sàkku ndimbalul Yàlla. Kon ci dërsi bii di ñëw incha allah danañ ci leeral sëriñ bi ak yonente bi, sëriñ bi ak jës bu Mawaahib Muxaddimaat ak ni mu lëkkaloo ak barsan bi ñu doon jàng. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إن الذين بايعوا الرسول.